Saa soo leen bëgg a tey xibaar yu wóor te gaaw boole koog wér, gaaw leen gaaw abonné seen chaîne bii di Ndindy Actu. Waaw, da ngay bës cloche bi, def abonné, lépp mat. Bu ngeen bëgg te également ay publi reportage, ñu couvrir leen également seen ay événement lu mu si mën a doon, événement religieux, politique, société, maanaam daal xew-xew. Jàpp leen Ndindy Actu mooy chaîne bi gën a gaaw waaye tamit gën a disponible ngir seeni xew-xew. Woote leen gaaw si service commercial bi di 77 693 90 46 wala 77 698 96 53.
Cheikh Fallou.
Waaye boo toppee jot di xat-xat yi.
Sa yéene kay moom, waaye lii moom dafa ëpp ci ñun ñëpp nag, ndax daal dëgg dëgg daal.
Nii rek la baaxee de. Nii rek la baaxee.
Damaa naroon tey moom lu mën a xew. Loolu la ma déggoon nga ne.
Loolu laa dégg ma di.
Abdou Samad buñ ko tegoon ci buur wet sax may ñëw daal. Tey daal damaa dog woon ci loolu moom. Waaye nag
Moo tax ma xam ne nag gàllankoor yi ma gàllankoor daal ma waxtu maa ngi koy bëgg.
Waaw.
Ma ne gàllankoor yi nag léegi naa ko dagg rek.
Xam nañu ko bu baax.
Yaraw ci mboolem